Dafa bokk ci xew-xew yi gën a màgg ci réew mi. Waaye ki woote màggal gi itam di ko màgg. Muy Cheikh Ahmadou Bamba. Di jaam boo xam ni dafa liggéeyal boroomam ba Yàlla gërëm ko. Daj ay coono ba waral tey fii mu agsi, mu agsi fi.
Dafay confirmer li nga wax sànq.
Waaw.
Tout début est difficile.
Léegi nag sëñ Sëñ Touba tàmbaleem daa metti.
Lépp dafa metti.
Mu sonn. Yàlla jaral ko lu nekk. Mu bind benn téere boo xam ni damay faral di wax ni bu doon da nga bëgg a xam sëñ Touba képp, soo yemee ci téere boobu xam kanay sëriñ Touba.
Muy man téere?
Inni uxaatibu nasaara turran.
Boobu kawe na de. La ilaha illallah.
Pap, boo jàngee téere bi, ci ngay xam doxalinu sëriñ Touba, ci ngay xam sëñ Touba ci lan la nekkoon, mais ci ngay xam jëmmam. Bu doon carte d'identité, dama naan téere bi mooy carte d'identité sëñ Touba. Ndax ci carte d'identité dañ ciy bind sa liggéey, profession, def sa turu ndey, def sa turu baay.
Maanaam téere bi ba dogguma la, dafa lixlaase.
Ok, ni lixlaas mel ci Yàlla. Nga xam ni biographie yi sunu boroom, lixlaas a koy indi. Mais biographie Seexul Xaddiim, téereem bii tudd Inni uqaatibu nasaara moo ko faram fàcce.
Est-ce que ren di doo doyee Touba moom dañ la nar a xëccoo, buñ la mënoon partage, ñi jël loxo, ñi jël bopp, ñi jël nopp, ci ngay xam ne murid yi xër àggaleel ci ku tedd.
Pap, sëñ Touba dafa jàmmaarloog tubaab bi, te li nu koy bàyyiloo pour mu am jàmm, nee na bakkanam la ci teg, du ko bàyyi.
Da cee gar bakkanam.
Sëñ Touba taxaw di wax ak tubaab bi ni inni.
Man.
Baatu inni foo ko dégg rek mooy sa bopp ngay waxal. Inni mooy baaraam bu joxoñ dënn, mooy inni. Sëñ Touba dañu inni man Sëriñ Touba. Ñu ne ko waaw Mbàkke, mu ni uxaatibu nasaara turran.
Mais inna nag?
Inna mooy ñun.
Mooy ñun, ok. Inni mooy man.
Inni man.
Inna mooy ñun.
Inna ñun.
Ok.
Dégg nga wax bi? Sëñ Touba ni inni man Cheikhul Khadim uxaatibu nasaara turran. Maa ngi wax ak nasaraan sëpp, bàyyiwuma kenn. Muy yéen ñi fekke sama jamono ak yéen ñi war a juddu après. Sëñ Touba nee na yéen laay waxal.
Ba te xale yu judd ci ginnaaw mbay, ñoom gisuñu mbay, xamuñu mbay, te koo ci wax mbayay maamam.
Sëñ Touba ni man kat wax ji may wax ak tubaab yi fii ardihim.
Maanaam?
Bàyyiwuma rek ba ñu dem may doog a wax ak ñoom. Bi may wax ak ñoom maa ngi taxaw ci seen suuf, jàmmaarloog ñoom. Inni uxaatibu nasaara turran fii ardihim li maliki muttarra. Sëriñ Touba nee na maa ngi taxaw jàmmaarloog ñoom, taxaw ci seen suuf di wax ak ñoom, te message bi may wax ak ñoom dama bëgg ñu dégloo ko xel. Ñu ne ko sëñ Touba looy wax ak tubaab yi? Mu ne leen dañ maa sonal, teg ma ay fitna, waaye ñoom day te yàqanu bi annani lillaahi. Bir na leen ni day ñoom xam nañu ni man Yàlla képp a ma ñor, topp ma ku dul Yàlla. Malgré nag sonal nan ma, waaye bu nu wéetee xam ni man Yàlla laa bëgg.
Ñoo lakkale woon.
Yamuma ci rek nekk jaamu Yàlla, mais abdun xadimun. Sëñ Touba nee na jaamu Yàlla laa, moo ma gën a neex ci étiquette biñ may takkal, mooy kii jaamab Yàlla la. Yamuma ci nekk jaamu Yàlla, mais xadimun li rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jëwrinu yonent bi la. Kon bu dee da ngeen maa teg ay coono, bu dee da ngeen maa fitnaal, su dee da ngeen maa sosal, su ngeen wéetee di ngeen xam li xew. Ndax ku wéet xam boppam. Te bu ngeen wéetee xam ni kii ngeen jàpp di ko tegi fitna day jaamab Yàlla képp la, boo xam ni li mu bëgg mooy liggéeyal yonent bi. Yàlla doo nga ma ñor.
Astafurlah.
Topp ma ku dul borom bi. Bëgguma ku dul Yàlla. Fitna yi bari na. Coono yi bari na.
Tàqale tàqale ngeen maag samay mbokk. Gisuma doom, gisuma jarbaat, gisuma taalibe. Fi ngeen ma dugal xat na. Coono yi ngeen may teg metti na. Ba tey saalituma. Li ma bëgg ngeen def ko ci seen bopp, te lii may wax yéen a ma ko gën a xam, mooy xam ngeen ni man Cheikhul Khadim jaamab Yàlla képp laa, boo xam ne liggéeyal yonent bi moo ma tax a jóg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te yéen biir na leen ni wa annani ma ziltu za tabarruin min kulli man bil kufri zu tajarruin.
Luy loolu?
Sëñ Tuubaa dani biir na leen ni yéen man laalew ma daray caaxaan. Képp kuy bokkaale Yàlla ànduma ak yow. Képp kuy dox ci lu neexul Yàlla ànduma ak yow. Kon pourquoi ngeen war maa sonal? Lu tax ngeen war maa sonal? Te xam ngeen ni li ngeen yaakaar lépp dara amu ci.
Tey.
Man ku sori ñaawteef laa. Ku sori fu ñuy bokkaale Yàlla laa. Ku sori fu ñuy tooñee borom bi laa. Aw ma benn yitte bu dul jaamu Yàlla ak topp yonent bi.
Ndax xaadimu rasul grade bu kawe la.
Xadimun li rasulillahi, may jëwrinu yonent bi.
Grade la, grade la.
Dégg nga wax bi? Sëñ Tuubaa wax ci biir way wi ni maa ngi leen di yëgal ni wala udaahinu.
Maanaam?
Mooy duma maslaxa.
Déedéet.
Wala udaahinu, aw ma tolérance ci yéen. Wala udaahinu, soxlaw ma laamisoo. Wala udaahinu, bu doon jamono nga ni jënduma galaas. Sëñ Tuubaa jëndul galaas de, maslaxawul de. Nee na tubaab yi maslaxaw ma ak yéen. Wala udaahinu zawit tanassuri, maslaaw ma ak tubaab bi, laamisoow ma ak tubaab bi.
Fu mu yam neex.
Woowuma ko ci jàmm. Yàlla laa gëm. Gëmul Yàlla. Danaa ko wan ni ñi ànd ak Yàlla ñoo ëpp pouvoir ak ñi àndul ak Yàlla. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Sëñ Tuubaa ni wala udaahinu pap zawit tanassuri, maslaaw ma ak tubaab bi, xëccuma tolérance. Li fekk nag inchaa man yamunnu bit tabassuri. Li fekk Yàllaa ngi may may kattan, di ma may ay bët yi may gisee, di ma may xel mi may xalaate. Lu ñu ma teg man Cheikhul Khadim danaa ko tegoo ngir Yàlla.
Te ba mu ko tegoo nag attan na ko.
Saalitul.
Déedéet.
Fa mu toll moom Cheikhul Khadim ba saalitul, am na ñoo xam ne bu ñu fa tolloon saalit.
Waaye genn wàll gi rek.
Waaye mu ne bi ñu ma tegee coono yi, coono yi li muy bari bari, Sëñ Tuubaa nee na ci laa gën a gëm Yàlla. Parce que ki ma gëm ni moo may wéttali, moo ma accompagner, moo tax tiitu ma. Am na koo xam ne bu dee boo gestoo gis ko doo tiit, te man wéttalaa kon bu mag bee ma wéttali te mooy Yàlla.
Kon Yàlla dafa ànd ak moom rek.
Tafu ko rek. Insha man yamunnu bit tabassuri. Li fekk Yàllaa ngi existé, nit mënumaa def lu ma metti. Xañ leen ma ndey, xañ ma baay, xañ ma ay doom, tàqale tàqale ma ak sama njaboot, tëj ma ay at.
Exil.
Fu ne ngeen yóbbu ma fa.
Wallaahi.
Li muy metti metti, li fekk maa ngi gestu di gis Yàlla, tiitu ma.